Jàppale benn xale bu ndaw mel ni ñoom ñoo la moom. Ah, mais tamit Sénégal metti na de. Te yow boo leen fekk see ci loolu, te yow boo leen fekk see ci loolu, après yow lañ naan la danga lii danga laa, te xamuñu ne moom moo ko njëkkee. Non, non, du ma tudd sax tur, mais bari na, du ma tudd tur, mais tey, non, non, tey dara mën naa am, man ma gise nii, yow nga gise neneen, mais yow acceptel ma sama côté. Non, non, dañuy waxtaan rek. Kii naan appel la, luy loolu? Non, woote déedéet. Comme tey ji mbir mën naa am, man ma xalaatee nii, yow nga xalaatee côté bële. Non, non, papa naa 40 ans, lu may joteeg moom kooku, man su ma meree du ma wàññi dara di, parce que amuñu yenn lien yi. Danga may noppal, yaa ngi toog une heure. Non, comme ça affaire boobu noonu man dafa xaw a bizarre ci man, te dafa bëri ci sénégalais yi déjà. Ñoom de déjà dañ lay bëgg di la jàppe comme seen benn doom, comprendre nga? Mel ni yow buñ la waxee dara, yow boo ko deful rek waa da nga oh, mais loolu tam yabaate la. Dañ waxante dëgg, il faut respecter les gens un petit peu, wesh. Nit ki kay boo ko waxee déggul kay jarul lool, kay jarul ay mere ak di ko. Amina Mané, damay ubbi sa lëfal ndey. Est-ce que yaa ngi may dégg? Boo fi commentaire lu négatif, ma toj sa cottu ndey. Nga wuti loo wut jënde vet ak sa foroxaay, yoroo loo lekk, yoroo loo naan, sa wéef yorul 200, nga naan nit nekkal nit. Nga jéem a teggil sa baay boobu di daw dépense moo gën. Man duma sa morom, ndax man mën naa xëy dundal 10 nit te yow yoroo loo lekk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Amina Souleymane 2, yow laay waxal, duma la bloqué, fii laa lay bàyyi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw kay, bloqué wu ma la de, yaa ngi nii ci live mu naan ay Amina Souleymane 2 ak Souleymane 3. Souleymane sax tubaarikàlla est très étonné. Souleymane ñëwul, yónneewul, nawloowu la. Bu la nawloo woon heure bii, xanaa Souleymane dina la tëdde ngay wër live fi. Mu naan abi xaw ma nan Souleymane 2. Souleymane bu la nawloo woon heure bii du la jàpp fu neex, fu cuq, fu formidable. Ñàkk laa bañ a nawloo moo tax nga ne ci live fu 6 heures du matin heure bi ñu waroon laa teg tànk. Man caga laa de, jikkoy sulaar laa yor. Te gis nga yii des na tuuti, damay récupérer ay photo nii, daal lay taf nii, daal lay eggalee live bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? May ma nii tuuti, dootoo commentaire. Aca gis na live bi ci biti. Seen leçon de morale yooyu da ngeen koy jox xale bu perte wala xale bu tekkiwul dara. Xaaral, pourquoi tu ne fais pas podcast payant? Man kay léegi ma commencé def loolu. Luy loolu? Jàmm TikTok mooy lan? Luy loolu lan mooy podcast payant? Comme ça ma def live fu fay. Xam naa foofu laay mujjee. Dinaa commencé def live yoo xam ne ku fayul doo seetaan. Merci beaucoup. Live privé, jërëjëf. Bàyyil ba ket bi passé. Live privé laay def, bu ko defee benn sax dootu fi duggati. Ku dugg fay 100. Da ngeen may won rek nan lañ koy defee. Xaaral Habib, di nga namm live beeg sa xuur yu xomaat. Acca dégage, génn. Paramètre ngay dugg.
Non, non, dama koy def. Danga may wan nan lañ koy defee. Incha Allah bu ket bi passé ay live privé, ku fayu doo seetaan. Bu ko defee dañuy segg mbóot yee ginax yi. Ah, ku yorul dangay toog rek, ku yorul rek nga toog seetaan. 72 heures danga may won nan lañ koy defee. Merci beaucoup Kumba. Live privé yi danga may wax nan lañ koy defee, ma def sama live privé bu am maanaa. Ma débloqué kan? Chutututut, ay man Kumba, xaaral ma ñëw fay live bi. Dama ko taaloon pour wéttaliku, mais wax dëgg Yàlla yi débloqué kii de c'est mélangé mélangé, te man damay teel a yeewu. Xaaral ma fay ko rek, ñëpp demandoo, wax dëgg Yàlla, parce que yi damay énervé. Am leen jàmm ak jàmm ba ci kanam. Déedéet, bàyyi rek ma fay 72 heures. Bàyyil ma fay rek ba ci kanam. Man damay fay parce que dama taal sama live di réyale temps bi ba 7 heures pour mu mën a aspirer sama tapis bi, mais xam naa damay mujj rek fay ko juste pour 72 heures. Ah, man dama jaxasoo, da ngay bëgg a waxtaan, commentaire di la jaxase, kii wax na lii, kii wax na laa, kii wax na lële. Ah, maa jommi ket bi nag. Ah, gis naa ci ñoo xam ne dañoo war a wane seen vrai visage. Tey am na ci ñoo xam ne xam naa dañ maa mere, xam naa dañoo foogoon lu ñu war a séddoo la, waaye maa ngi leen di jéggalu rek, désolé, jaru ko. Ah, princesse Ndiaye sama waajaa ngi noonu, tubaarikàlla, borom paas bu meilleur bi. Yow bu la neexoon nga buude ma ne ma dootuma la daggati, dootuma la dugalati, waaye heure bu ma taalee live yaa nga fa xool lu baax, dagg ko dugal ko. Wute woo ma buzz de. Waaw, am na nag ñoo xam dañuy ñëw pour wute la buzz, poste seen page ba mu jóg, bu ñu paree naan yee dañoo jël seen yoonu bopp. Waaye man ku ma mere, ku ma jàpp laay male, ndax man dijjantuma ay buzz. Ok, nga gore meilleur sama waa ji, mbokk ndeyum Télé Sénégal, kenn du yéen. Ba ngeen jàppee ba tey bàyyi woo leen. Ah, am na ci kat ñoo xam ne dañuy jël seen page di la ci mbubboo ba am ay laaf nag, buñ saxee ay laaf nag naan dañuy jéem a defanteeg yow wala dañ lay jéem a redressé. Kenn du yow. 72 heures, waaw waaw, depuis 2022. Tubaarikàlla, ay gor a neex a defal. Gor bu jàppee du bàyyi. Man dofuma de, man akama intelligent, damay toog rek noppi. Mais TikTok bi dara ump ma fi, jikko yëpp laa xam. Waa noonu lañuy def. Am na ci ñoo xam ne tun gu ñuul kukk la ñuy jéem di wane, wala ñu lay jéem a provoquer pour di jéem a wut maanaam lay daal, pour bëgg a wax ne yaa leen def lii, ñoom tamit ñu. Waaw, man defuma kenn leen. Sama opinion nag mën nga cee bañ a d'accord, mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi ci li ma wax, boo ci d'accord mën nga jël sa yoonu bopp, nga dem sa yoon, parce que duma xale ba benn xale di ma gérer naan ma lii ak lii. Maa wax dëgg de. Ah, sama doom yeewu na, Alaaji Sokono stress. Princesse Ndiaye de bildaa erreur bu ma def day jël téléphone am woo ma.
Di ma conseiller ci xale bu ndaw, juum nga, defee nii ak nii ak nii, waaye bëgg a jël sa yoonu bopp di buude. Ah, dëgg Yàlla, bu ma kenn diw day def ma kenn leen ku bëgg a dem rek demal sa yoon, ma kenn fatt man, ma kenn sonal. Waa yow kay am nga say kii, am nga sa visibilité, yow kay demal rek, waaye bu fi jéem benn problème am ngay bëgg porox ndollu. Ah, dama bëgg rek mu leer. La lion de rock bu rox. Ana Luraas Diop? Waa Luraas, yaa may teral ni sama doom ji noo yeewoo? Sama doom ji nag dama laa mere fan yi, sama xarit bi ngay. Sama doom ji soko no stress. Su ma paree dinaa la woo, sama taaw bu góor bi. Dafa mel ni photo bi ma def moom mooy Pape Cissé. Ñu waxtaan, waa dinañ waxtaan. Pape Cissé dafa am yu muy gis yoo xam ne naa noppi rek, parce que xam naa ne man bu ma waxee mooy loolu, mënuma nëbb sama dëgg. Man kenn du ma riit say day, ku bëgg vol mën nga naay naay. Ah, maa wax dëgg di lu ko fi jar fam benn solo. Autorisation laa bëgg, maa bëgg bind naa fii bu rox, defal lu la saf maa fii la lion bu rox sama doom ji. Waa Luraas, Luraas Diop sama waa ji na mën naa la egsi nga Paris wala egseego tey la seen affaire bi. Yàlla na la Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Luraas ak a sonn ci Abba Show bi. Luraas Diop soo ñëwul mu ñaaw. Ay man sama waa jaa ngi nii gis Luraas de maa ko yar, magam laa doon génnal. Waaw, ñoom seen famille ñoom dañoo judd rek croustillant. Tubaarikàlla nga bokk ak Ayda Cubb sama waa ji, mère Ayda Cubb sa maam ak a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sa bàjjen gën a neex ci lu Yàlla bind, mère Kiné Diop. 7 heures, 7 heures pile ma fay live bi du fashion. Kii kan la ni bébé fina abaa bi xanaa dafa jàmp loolu, yow sama yëf la billaahi. Mais incha Allah déwén rek, déwén nag lu raas tak ma koy teel a wax, ma teel cee jël vacances comme ni ma jëlee vacances ci waali Belgique bi nii, incha Allah ci Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ma di dama koo teel a wax ma jël ci vacances, mais lii dama koo yéexee. Xam nga ñun bu fekkee da ngay def wunsch frei. Waaw. Roxu ñu bari dañ lay mbubboo te bëgguñu la. Xam naa lool de, dafuma dina jàpp ma. Ñi ma bëgg dëgg xam naa leen, ñi may bëgg bëgglu tam di ma mbubboo xam man xam naa loolu, dafuma. Merci beaucoup du fashion. Dëkk bi kenn amul ay nelaw di, waaye man au moins man nelaw naa sax benn instant. Fabi Bamba, liir naa li nga bind de. Heure yi ñoo bokkul. Man moom maa ngi ci 6 h 51, 7 heures moins 9. Àdduna noonu la tëddee, bu ñii di nelaw ñii dañuy yeew. Te man laay fu heure yi sax des fois man moom moo may gënal, ndax du bari nit di nga mën a waxtaan. Live yu bari nit yi, kii nee na 0 heure moo jot. Dama laa bëgg, maa la raw chéri. 0 heure fu mu jot? Xanaa USA la. Ma ne ko xanaa USA la.
Rox may la kaa wala may ma ko chéri, ñëwal may ma kaa bi. Soo ma mayee kaa duma ko bañ. Waa Canada ak USA presque sorewuñu ay heure, foofu Amérique du Nord la. Canada xam naa nekk na dëkk boo xam ne xam naa bu ñuy xaar ku mel ni man duñ ma mës a gis seen àdduna. Dëkk boobu ngay gis jalu galaas yi nii, nit ñi di dóor seen oto yi. Laa ilaaha illallah, yaay maa jaxasoo. Jalu galaas yi, montagne galaas, nit ñi di nga dem ba sa oto muuru di ko dóor. Boobu dëkk de xawma ku muy gis ci àdduna, waaye du man. Rox kaaw Adja Diallo bi yëg nga ko? Yëguma ko ma chérie, nampal ma ko nii ma savouré ko. Waa Pape Cissé sama doom ji, borom New York. Ma ne ko ci borom New York ah. Waa ajaratu dara karis ci dara kañ ngay nelaw? Maa jommi man, xale bi am na fit, amut ay nelaw, day topp kaa rek. Naa ne lii waaye kii du Jibi Gise. Pourtant dara maa ngi waaj a ñëw Anvers, may waaj a ñëw, may ñëw ci Berta jël ci sama bijou jamaa bi. Waaw, incha allah dama bëgg a teral sama bopp incha allah ci avec ci kii yi nii ci décembre yi damay def sama emballage, teral sama bopp rek, jox sama bopp cadeau, dugal samay yëf. Ah, réew mi kat sagal sa bopp fi am, dangay jëndal sa bopp, dugal TikTok ne merci mon amour pour les cadeaux. Ma jënd samay bijoux, teg sama fleur ak samay chocolat, sagal sama bopp, men dañ maa jox cadeau de Noël. Looloo am ci réew mi incha allah. Ma ñëw jël ci sama bijou yi ci Berta. Ah, luy loolu, def samay chocolat Raffaella duulaale boobu am ci réew mi de. Ñu bari ñoom ñooy jëndal seen bopp ay cadeau, def fleur, woo musicien yi, am kuñ ko jox ne ko naa gëmm nga mel ni danga ma bett, wala ñu jël ko teg ko, teg benn loxo ne merci mon amour. Loolu am ci réew mi de. Kenn bettul kenn de, yaa liggéey ba sonn, jëndal sa bopp, sagal sa bopp, teral sa bopp. Rox Adja dafa doon joxe ay caga ak dorog, police bëgg ko jàpp mu daw dem Dubai. Wala jay naa yeewu na cay jee jee, xanaa bébé bee la yeew wala heure bi da ngay kii. Ah jee de xam naa ne heure bi moom boo ci yeewoo moom du yeewu bu normal. Ah, Yàlla baax na, à tout moment tons tey la weekend de. Jee jee heure bi boo ci yeewoo du lu normal. Din ko gëj a gis ci réseaux sociaux yi. Ah bon, dëgg la ma chérie. Loolu boo bëggee bu la Adja defee dara nga ñëw di ko yàq ni bëgg ku la ko yégalal ci kaw. Ma chérie, dangay taal sa live. Maa ngi sama octobre rose ba ci kanam. Ay waay, 72 heures dooma bàyyi caga ji. Caga ji temps yi amuñu client, dañuy yàqante. Ma jaxasoo bébé Fatima, caga ji temps yi amuñu client, dañuy yàqante. Àndu caga la. Boo demee faux compte bi ki ko def xaritam intime la, ku ko jege. Léegi day bëgg ñu yàq ko ci réseaux sociaux yi. Ni mu ko bindee fii noonu la koy bindee feneen. Fii moom amoo sens ndax sa message du jàll. Léegi xëy na mën nga waraat beneen panel lekk ku bëgg kaa. Ah, man dama jommi. Oli xeer génnal ci li nga nekk. Kii ne ma yow rek laa nopp. Temps yi maa ngi kiyaat ak sama benn ex. Sama benn ex la.
Dañoo xuloo woon, mais fan yi man ak moom ñu ngi kii. Rëkkal na ma iPhone 17 bu ne muut lépp ci juboo bi bientôt. Ok, iPhone 17 bi ñëwee ak yenn cadeau yi rek, juboo bi day daal di dëgër. Yooyu yëpp day neexal, yooyu day tax li nga jàppoon yëpp danga koy bàyyi. Juboo day ànd ak dara. Am na ku ma fi amoon ci diggante bi mu yëg succès, ma lem ko bam jekk, tege ko nele, bàyyi ko génn ci moom. Bu xëyee nag damay gaaruwaale, dima bindal statut ay bal, waaye man keeruma loolu. Waaw, dëgg la de. Journaux yi bind nañ ko, mais pour est-ce que moom la ngeen lijjanti ko rek. Journaux yi dañ ko bind. Ah, pourtant fen ma de, may bàyyi na. Ok, ki nee na pourtant fen ma. Man de toogaayu kii rek laa toogee, toogaayu Jérusalem. Ma ne ko ci toogaayu Jérusalem rek laa toogee ci réew mi. Kii lu mu wax ni delloo ma sama abonné Abdou Messi rek. Kii nee na ma jël ma, duma soqeekook ay wax, dafa teel. Fajar gi sama doom yi di nelaw, dinaa fi yégal nit. Rii katisu lum wax rii chipte bu bàyyi la. Loolu war naa mën a ne. Man xanaa xamoo man ay fajar rek la, ay waxu fajar nii rek laa bañ. Fajar bu ma yeewoo nii sama rab bi damay dikkale. Fajar duma wax ak kenn, fajar damay yeewu naan sama kafe, toog jàpp sama ñaambur. Dëgg Yàlla, il faut dama yor ay doom ñii laay heure bi di jël ay nit ñuy toog di naaw ci laay fi, ku ne di wax sa avis. Nit ñi nga xam ne dañoo stressé wu, ñi bari problème, ñenn ñi an yeewu. Waaw, moo tax ndeysaan duñ nelaw ba bët set, danga leen di romb ci laay fi ñu aju, ku ne di wax problème am ak vie wam. Roro tonton la neen dafa AVC. Tonton la de jàmm rek lay am, tubaarikàlla. Amina Paris sama waaj. Tonton la lu ko mënti dali dëkk bam nekk en charge lañ koy jël. Mu ngi nekk dëkk Belgique, dëkk bu baax, dëkk bu bari valeur. Tin Abdou nee na dangaa marié wala? Waa léegi man suma marié wul nag, léegi laaj bi ban sens la am? Dëgg la, coow fajar day umaate tout ça, ay waxu fajar nii laay. Ki nee na ana 2 millions yi? 2 millions yi lekk naa ko, jënd naa ci xar mu ndaw, jënd ci tubaarikàlla samay salade de fruits, jënd ci paprika trois yi, bu vert beeg bu jaune beeg bu rouge bi. Maa ngi nii ci l'île de Ngor, sama doom ji. Maa ngi nii damay jóg ndékki ji ci ak sama doom yi. Maa ngi nii di dem café, xale yi laay xaar ñu yeewu, tey café laay ndékkee. Ah waaw, maa ngi ciy noos de, macha Allah. Kuluna bi kan la noonu? Kan moo ma bëgg a takk foofu? Kuluna bi nee na daf la bëgg a takk. Kan la bëgg a takk foofu? 72 heures damaa jaxasoo. Danga am cancer chéri? Waa danga may bind ci suuf. Waa le roi di damel, maa ngi lay nuyu, décc fu njoogo ñi nga bloqué. Ah, 2 millions yi de bari na coow, dëgg Yàlla. Rek maa fi démb rey na ma. Maa fi di démb samp na laay fam. Waa rok sa la guerrière, sama doom ji nelawago. Daa mel ni maak yow a yem de. Dara tiitaluma heure bi chéri. Man lu may tiital, teel a yeew rek. Ma chérie, damay teel a yeewu. Allemand noir sama frère, Allemand noir, meine liebe Bruder, wie geht's? Schon lange. Ich hoffe, alles gut bei dir. Und alles gut bei dir? Schon lange. Allemand noir, sama frère boobu, nit ku baax ak ma bëgg, sama xarit la, maak moom dañoo yàgg. Maa fi démb écarté na wax ay bal. Maa fi de ku neex la rek. Man seeka wax dëgg Yàlla yonent bi, man côté yooyu duma ci sori parce que toogee mu palaasu Yàlla. Ku nekk ak sa vie la. Man mii am naa jikko yu bon yu nekk ci man. Kon nag wax dëgg Yàlla, loolu muy def moom la engagé. En tout cas xam naa ne boroom xol bu rafet la. Man je l'aime bien, damay bëgg di kaf ak moom, di reetaan ak moom. Li jëm ci cadre vie privée, loolu sama yoon nekku ci parce que libre na, mel na ko neex. Europe la ñu nekk. Toogee ma palaasu Yàlla banaan kii na def lii, peut-être man maa ngi def lu ko gën a yées. Ok, moo tax heure bu fi defee demande dama koy yéegal, kaf ak moom, reetaan ak moom. Ah waaw, non, dañu waxante dëgg rek. Toogee ma palaasu Yàlla, su ma koy yedd naa koy yedd ci suuf, mais wax dëgg Yàlla sama doom la te dama bëgg te ni mel noonu, loolu moom la engagé. Ok, parce que man daal dafa mel ni Sénégalais yi dañoo hypocrite. Man j'aime pas, parce que dara kay boo koy xeex da ngay généraliser, mais amul dóor doom làq doom, parce que sotti ceeg def ci la yoroo di pël ay sata nandite la. Ok, fi noonu la rek. Man daal sama doom la, wax dëgg Yàlla, ni mu mel noonu, loolu moom la engagé, vie privée. Ah, Pape Cissé, man dama jaxasoo, dama ko koy accepter, noonu laa ko bëggee. Te maa fi dafa neex te xale la. Maa fi dafa neex de, ci boppam rek la nekk pour suñu cadre kaf ak ree, parce que moom duggul sama vie privée. Waaw, waa dëgg la de, waxi géwël la de. Ah, man dama jaxasoo. Ah, maa xam ne rek li ngay dàq fee, yow kay booy dàq booleel gétt gi rek, tubaarikàlla, yor sa yat boole gétt gi yëpp dàq doo, waaye doo ci jël rek soppi ci tubaarikàlla nag bi ci gën a yooyu nga ne ko na génn. Daal dama jaxasoo, noppi rek. Ah, làq doom dër doom. Maa fi daal sama maa fi international la. Je t'aime très bien, ma fille. Bu defee demande ma yéegal ko. Ba pare xale la, te xale lu ko traumatisé dafa yomb. Waaw, li muy def noonu, ni ko suñu borom bindee noonu, heure bu ci loolu mook suñu digganteeg suñu borom la. Li muy def moom la engagé. Man mii maa ngi def loo xam ne man la engagé, parce que Sénégal ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Nañ waxante dëgg, fii ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Te buñ soppi woon bëccëg, buñ soppi woon guddi bëccëg, ñu bari dinañ xeeb seen cër. Nii ne parfait, man mii sax parfait wu ma. Sénégalais rek ngay gis mu toogee palaasu Yàlla. Waaw, man dëkk bi ma nekk nii vraiment alles ganz locker. Mariage yu ñaari góor am na fi, mariage yu ñaari jigéen c'est légalisé, géeju taati neen c'est légalisé, tux yamba à partir de 18 heures c'est légalisé. Ah, def lu la saf. Kon nag vraiment toogee ma place Yàlla ba di ko juger, man rek sama bopp doy na ma soxla. Misaal mi bañ naa mën naa bañ a sori, ndax ku nekk rek sa bopp, ndax dund ko sotteegul. Ñun ñëpp dañoo njaboot te suñu doom yi dañuy màgg te xamuñu suñu doom yi ëllëg lan la ñuy doon. Ah, damaa wax dëgg rek. Awa Seck sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Man mii xaw ma sama mucc. Waaw, keneen ak keneen xamul muccam.
Te ñun ñëpp dañoo yor njaboot. Kon kay mu ngi noonu rek. Comme ñoom ni ñuy kiyee rek bay toog ci panel yi di waxtaan, maa fii tam noonu lay bëggee rek di waxtaan tam divertir. Waaw, mu ngi noonu. Maa fii tam day bëgg divertir comme ñëpp rek, toog waxtaan. Buy waxtaan kay, li muy waxtaan moom la engagé, mais ci comportement am ak vie privée kay nañ leen ko respecter vie privée. Man moom damaa respecté vie privée maa fii. Wax dëgg Yàlla, moom moo rafetlu sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waaw, c'est sa vie, ah. Waaw, toogee ma place Yàlla ba naan ko lii ak lii, sama doom la de, te dañoo yàgg ma ak moom. Sama doom la daal, en tout cas duma ko toroxal, duma ko dàq. Heure bu fi ñëwee dama koy yéegal, kaf ak moom, waxtaan ak moom, reetaan ak moom. Waaw, ne ko maa fii ñu mbeeraay kaf reetaan. Ay waxu dëgg yooyu moom, wax dëgg Yàlla, séquma ko moom, parce que li muy def viwam la, awma benn dëgg bu ma koy wax. Il est majeur et vacciné. Waaw, vraiment, oui, c'est normal, les Africains sont pas open, mais I am open. Ah waaw, wax dëgg rek, maa xam ne bu dee doole rek, liñ fi dooleel bari na, liñ fi dooleel bari na di. Jaaykatu yàmbaay ñu ngi leen di dooleel chaque jour, caga ji tam ñu ngi leen di dooleel. Bu ñuy xeexee nañ booleendoo ñëpp xeex rek, waaye duma jël sama benn gaynde gu ndaw làqu sama wet naan maa ngi dàq ay muus. Wooy, c'est la même chose, c'est la même chose, mélanger mélanger, lépp benn la, sotti ceeg def ci la. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, benn la. Réewu Sénégal réewu jàmm ak la. Wax dëgg rek, benn la de. Ma jox la café, maa ngi ni bëgg a ñëw def café. Benn ki man nag, est-ce que xam ngeen ne léegi ma bàyyi TikTok du yàgg tuuti de, billaahi may bàyyi TikTok de. Ngeen jékki saari gis ma tëj compte bi, yàggatul léegi, maa leen ko wax. Mu ngi noonu, ma fi defee sama mission ba pare. Ma ci gay jóob, maa ngi lay nuyu. Bu ma tëjee, bu ko defee ñëpp noppaliku nag, ñu toog seetaan, ma toog ci suuf focus ci sama bopp, yor sama beneen compte tuddee ko tubaarikàlla dalal jàmm brox, sama benn faux compte. Ah, fu ma jëm waa focus luy loolu, focus ci sama bopp rek, nekk ci sama bopp. Ah, jëy naa billaahi, yàggatul léegi, njëkk saa di ngeen gis compte bi désactivé ko, toog wut sama benn faux compte, toog nag di seetaan, jàpp sama ñaambur. TikTok bi doo ci gañe dara, ba pare day kii ngeen a foog ne damay continuer nekk fii. Naa def, bëgg naa sama vie bopp, focus ci leneen, nekk ci leneen. Suñu tu as parfait. Ah, panel yi bari na. Panel yi bari na, ñi taal bari na. Foo noté foo compte bi fu ngeen gis rek dalal jàmm brox Pape Cissé. Panel yi bari bokk. Des fois da ngay gis ku taal panelam nee na man lay gaaruwaale.
Waaw, des fois nag nga gis ci ku toog di fen fen yoo xam ne man de am na koo xam ne fen yi muy fen te kooku viwam nii la ma xoolal, nii laa ko téyee nii ci sama loxo. Waaye des fois mu fen fen yoo xam ne duutal boppam importance, man damay sax choqué wu. Non, TikTok bi neex na nag. Nappante gi fi nekk di nappante di toog naan da nga am caractère bañ xale. Gis naa ko nag fan yi muy xaw a sànni benn benn, waaye damay xaal ba mu dëggal boppam. Moom su ma ko récupéré xam naa day tëj kontam rek dem yoonam benn yoon. Ah, xam nga caga kenn du ko fekk mu toog nga di ko cuq. Gis naa ko de des fois mu xaw a sànni ay kii, waaye nag ñimeegul, day xaw a sànni tuuti rek delluwaat. Waaye bis bu ma sànni bi leeree xam naa ci kooku nag laay après demee. Xam nga nee ngeen dama bëri histoire, xam naa ne kooku moom moo ko récupéré ba pare, xam naa ci laa leen di tàggoo rek ne leen bye bye Babacar bu États-Unis. Gis naa ko nag des fois ñu xaw koo jëy mu xaw a sànni benn, xaw a duggaat tuuti. Ah, mu koy gis te xaw a kii benn rek xaw a duggaat. Atasa Atacha, non heure bi live bi bëreegul ni fit bi day maas. Ah, day dëggal boppam rek, damay gis mu cof momo sama doom ju christian ji, dama koy gis mu cof, bu cofee tuuti cofu ginaar lay cof, day cof rek dellu duggaat ruqam, mais dëggalagul boppam à 100%. Fi mu toll kooku rek laay eeru nii, maa ngi toog di ko may bët nii, di ko xool rek, parce que TikTok xamuñu vrai view. Man mii man maa téye view, toog jàpp sama ñaambur. Gis naa nag damay tooñ mais day cof, day cof tuuti. Ki neen rox doo changer image bi. Ma changer image bi pour les commentaires, pourtant commentaires yi leer na ne. Tin Abu yow mi munoo maa bàyyi tin Abu, suba ba tey yaa ngi naan ma dang maa nopp. Wax dëgg lan moo leerul? Commentaire yi leerul. Leerul ba tey. Lii leerul. Dara bu weex bi c'est bon. Ok, kon naa ko bàyyi nii. Non non, bi ba tey leerul. Dara bu balan bi mu ñuul. Ah, Yàlla ba waa lii lépp kon dafa am kon ci TikTok bi. Waaw, est-ce que bii nii tanewul? 5 dara 2005. Zal Mbay noonu laa ko namee, géwél bu gàtt bi. Zal Mbay ku neex, K sur K. Maa ngi nuyu faux compte yi toog ci suuf, ñi toog ci suuf faux compte yi maa ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp a ngi ci suuf toog ne copp toog.
Bëgguñu Rox, waaye bëgguñu dara raw leen ci Rox. Waaw, man noonu laay def. Kii nee na buy live, parce que des fois du ma bëgg live bu yéeg trop. Live yi ma bëgg comme genre live yi, heure yi rek nga ko mën a am. Ci kanam tuuti boo live fee, man bëgguma live bu yéeg, billaahi wallaahi, bëgguma live bu yéeg. Heure bii damay faama na heure bii dangay nekk ci jàmm, dangay mën a waxtaan ak fi mu toll xale yi nga xamante ne heure bi ñu ngi nelaw. Man heure bi laa daan live di 6 heures du matin, balaa nit ñee yow ma fay ko, toog jàpp sama ñaambur. Heure bi boo live fee kenn du ko dagg, daggkat yaa ngi nelaw, ñi lay daggal lu bon ñu ngi nelaw. Te bu ñu yeewoo yow 72 heures, yow xam naa ne doo dagg. Live bi live waxtaanu famille la. 72 heures ci c'est que nag 72 heures dafa yor ay xale. Rox, je vois sur Instagram boobu noonu nekkul sama Instagram de. Man de am na ku ma defal benn faux Instagram, ma wax leen am na ku ubbi Instagram def ci sama tur, vidéo bu ma dugal mu dugal ci. Nekkul sama Instagram boobu, moom ma ko. Man sama Instagram privé la. Man awma sax abonné yu bari Instagram, li ma am tuuti la parce que privé laa ko def. Signalé leen ko, du sama Instagram. Foo ko kooku da koo ubbi ci sama tur. Du man de, du sama Instagram. Léegi mu am 10 000 k, moom ma ko, barki yonent Yàlla Muhammad, moom ma ko. Fernando Junior, maa ngi lay nuyu. Du sama Instagram de, man sama Instagram amul vidéo. Benn vidéo moom moo fa dugg. Moom ma ko noppil. Dinaa leen wan sa man sama Instagram, dinaa ko coller fii. Xawma nan la ñuy coller lien bi fii. Zara Gomis Fashion, maa ngi lay nuyu. Saint Esprit, dinaa leen ko koleel fii. Xawma nan lañ koy coller ak sama lien TikTok, mais boobu nekkul sama Instagram. Barke yonent bi, du man. Mati Gay Jóob, du man. Man ñu bëri ma koy wax. Instagram.
Man booboo nekk sama Instagram, 186 followers laa am, zéro publication, publier wu ma dara. Sama Instagram privé la. Mati ga yeewu nga billaahi boobu la de. Bii nii ñuy dugal vidéo yi moom ma ko ñu bëree ngi naan noo noppi loolu, il faut ma live wax ci. La vie est courte, kaay di nga namm live bi aca ci biti. Ok, bu may naafila ji yéen a ngi noonu. Ñenn ñi dañuy fanaanoo ay caga ba bët set, ñenn ñi fanaanee tuxu yàmba, ñenn ñi fanaanee nekk ci lu neexut Yàlla. Même bu ma naafila jiwul maa ngi nii, kenn roofuma ay kii ay bangala. Pour yéen daal, yéen a nekk sent. Man xawma lu tax sénégalais di jàppe seen bopp Youssou Ndour, bëgg a jàpp nit ñi Ouzin Keita. Yéen daal foog ngeen ne yéen a gën nit ñi, wala yéen da ngeen a foog ne ci li ngeen nekk dafa baax, ñeneen ñi ci liñ nekk baaxul. Waaw, man daal jommi naa, man seen yooyu nekkuma ci. Yéen a gën a yées kuy gën a yées. Waa kay, li gën a bon yéen a koy def. Ba pare bu ngeen jógee ci kaw di jaay sent, di jox nit ñi ay leçon de morale. Man kenn duma jox leçon de morale parce que gënoo leen ma. Des fois sax da nga ciy gis ñoo xam ne dañ naan sax dañ lay merewaale. Man ko ma mere lu may wàññi. Ñiy toog di yor kurus si ngand yëpp naan Yàlla nee na ak Yàlla nee na, man maa bëgg taxaawi seen sutura rek, waaye damay jot sax ay avance ci ñoom. Ñoo fi gën a caga, gën fee bëgg ay jigéen. Da ngeen a foog ne loolu mooy jaaxaan nax sa bopp. Bu nit ñi toogee nga yor sa kurus gu mag, bu écran bi poussé ngay wax waxi manquant, looloo am ci réew mi. Yow mi naan appel vidéo disponible, xaaral di nga namm live bi ngay wut client noonu. Ñii waa anos bi la, waa anos bi ñoom ñooy def yii. Kii nee na ma man li ma jaaxal coow li yaa ko gàddu. Chéri, man ragaluma loolu. Yow man midi laa judd hôpitalu Dominique. Gàddu coow nii yàgg naa gàddu coow, c'est pas la première fois. Du noonu. Uy, tàngal sama kafe gi wallaay.
Ja.
Ich mach mein Live.
Okay. Hat vielleicht Boden. Ja, gut. Gucken. Hast du?
Schon aufgewacht?
Ja.
Hey. Keine guten Morgen, gar nichts.
Morgen.
Haha, yeewu rek ne copp toog. Was? Was guckst du denn? Handy. Ich habe irgendwas hier gelassen. Moment, ich habe gestern gehabt. Maa jommi kat, mu ngi nii. Hier. Maa xam ne ñu yeewu ku nekk ne copp toog.
Pël bi. Luka de yeewu na ne copp toog. Non, bu yeewoo nii fajar gi day xaw a kii. Maa ngi mooma yam. Café gi am na sucre. Man de bu ma naanee bii moo nekk sama troisième kaasu café. 4 heures laa naan sama dose. Ay 6 heures ma naanaa beneen kaasu café. Bu ma naanaatee kaas bi mu nekk trois kaasu café. Mais temps yi dama gis ne dama am yaram trop. Maa ngi wàññeeku te mënumaa wàññeeku. Temps yi moom sama biir bi day lang, damaa jël poids te neexuma. Ki neen dangay animé, man de noonu lay naane café. J'aime rox, nuyu naa la. Borom 33 maami amul ay nelaw, oma ay nelaw. Mamita maa ngi nii santaay. Medzo nee na ma mbaa julli nga? Nono, setuma, dama gis samay kii, samay yëf. Ma ne ko dama gis samay yëf. Ok, yooyu nag bu ma dalee duma mën a nelaw. Maa ngi ni tegale samay couche. Luy problème bi? T'as récupéré ta Rox, t'as récupéré ta pièce d'identité? Non, récupéré wu ma ko de. Pièce d'identité baa nga ca consulat ba xam. Forox. Ma si fàtte annonce yi Pape Cissé ba xoola annonce yi, ñoom ñooy ñëw noonu de, naan ko naan soo bëggee benn lesbienne, ñoom ñooy bind noonu naan lesbienne, numéro téléphone. Rox, je t'ai envoyé un message comme tu me l'avais demandé. Ah bon, Prosel, waa xaaral ma def retour. Prosel, waaw, ndeysaan, moom moo ne woon damay lijjanti sama carte d'identité bi, waaye carte d'identité bi est-ce que jar na ko? Ah billaay jaratu ko. Damaa bëggoon am ay carte électeur woote, waaye bàyyil ma génn ci rek, baax na. Fi mu toll génn naa ci ay affaire politique, maa ngi ci sama bopp toog. Habib Fall, maa ngi lay nuyu, seen doom baay Fall Damel. Waaw, sama doom baay maa ngi baax na, jaratu ko. Ah, merci beaucoup Elenita. Ah, Elenita ngi ni yow, xale bu rafet bi. Est-ce que moom la? Laay moom la kay, xale bu rafet baa ngi nii, Elenita ak a mën li muy def. Elenita, kontaan naa de, merci beaucoup ci fleur yi. Carte d'identité bi jaratu ko. Merci beaucoup Prosel, ku baax nga, baax na. Bàyyil ma woote rek fii, bàyyil ma dem rek bu fii kiyee ma woote. Pare naa ci ay affaire kii yooyu, dootuma tuddati fii sama live benn politicien. Comme day am ñoo xam ne dañuy siisu, loolu la ñuy yàqamti ba commencé di wut ku ñuy seppe, ku ñuy génne. Banaa lépp, maa ngi ci sama yoon, je suis apolitique, tuddatuma fi kenn. Dama ci doon ambiance saale noonu di ci kii, mais bu ñuy dem ba di la ci bëgg a profité di yëpp nag nga bëgg a raxasu. Man Sénégal apporté luñ ma sarab ndayam. Li may liggéey fii laay liggéey di ko am. Politique gu Sénégal lekkuma seen ñaar dërëm. Kon sama panel bi lu ma ci def rek bonus la ci ñoom, du dëgg? Waa kay, ku ma fi prononcé ñu jël la wëri sa photo taf la, mayaat la buzz. Ku ci def lu baax su ma ko waxee ñu jël sa photo taf la, wane say baax baax. Kon ñoom ñoo ciy gañe, man gañew ma ci dara, du noonu? Mu ngi noonu. Léegi nag, à partir d'aujourd'hui, je me lave les mains, je ne suis plus dans ces trucs là.
Warum gehst du nach da? Bist du zu
Ah.
Mach nicht mehr. Hab draufgeschossen.
Non, Ndoy sax mën naa koy ruube, ndax Ndoy defe naa ne wutul poste. Waaye comme tey jii da ngay gis koo xam ne tey dañ koo fal. Xam nga tey Abbas Fall ñu bari xamuñu ko woon, te man sax xaw ma sax man kan mooy Abbas Fall. Man damaa toog rek Mama Diatta naan ma xanaa yëgoo meeru Dakar bu bees bi. Comme Mama Diatta sama yaay la, Ma siif naan ay waay, mais te xoolal booba xaw ma sax kuy Abbas. Billaahi wallaahi wal kitaab bi may tudd fii ay Abbas Fall, xaw ma ko sax. Toog di yuuxu, mu saf sàpp ci TikTok bi, ñëpp dagg ko, ñu soutenir ko, sargal ko, waxal ko lu baax. Te ñëpp xam nañ ne jeunesse bépp a ngi ci TikTok bi. Des fois tamit ma siif ci kii président Assemblée nationale bi ne ah, pain croustillant wax noonu kafaale jàllale waale sama message, gars yi dagg dugal. Mais yooyu yëpp bàyyi naa ko. Yooyu yëpp bàyyi naa ko. Ok, xam naa dañoo foog ne damay politique, ñu may sampal ay panel ak naan patriote la ak du patriote ak dugg na fii ak génn na fii. Ma ne leen kaay leen ndànk. Xëccoo ma man, ñuy xëccoo noonu naan duli ak nangam sangam ak nene nii ak ma ne leen kaay leen, xëccoo ma. Waaw, bis ni ki tey génn leen ma ci seen yooyu. Ah, man kay looloo ma jaaxal. Ñu naan bi combat bi, bi xeex bi ñëwee xeexul woon, def leen nii nangam sangam. Ah, man ay nit dinañ toog fii, ma yor sama njaboot gi, ñu naan dem leen ngeen taali pënë yi Sénégal, may bàyyi sama njaboot di taali pënë. Ah, yéen ñi nekk Europe tam plupart tam xeexoo leen woon di xeexu làmmiñ ngeen doon xeex. Ña doon xeex mooy ña doon dem ay place l'Obélisque di génn, ñu leen di rey, ñuy taal ay pënë. Yéen ñi nekk Europe maag yéen a yem, da ngeen doon toog naan xale yi génn leen, def leen lii, def leen laa. Ah, moo ma jaaxal di. Tey mu neex ñu naan xeex bi xeexut woon nag, bëgg maa indil ay détails. Man nga xam ne juddu naa ba tollu nii musuma voté. Dama bëggoon a wut carte électeur rek, mais carte d'identité beeg yooyu yëpp bàyyi naa ko. Maa ngi sama ruq toog, bu ma kenn nag mentionné ti ci yooyu, sarax leen ma rek ngir Yàlla, jàpp leen ci rek.
Die nächste Level ist einfach.
Ah, du loolu.
Nein.
Man damaa xam ne su ma toogee fii, xam nga xeex daa bëri façon, soutenir dafa bëri façon. Man ni may soutenir, man maa ngi soutenir à ma manière. Du lool de, man damay soutenir ak sama manière, maanaam ni may jàppalee nit. Sama panel laa am, waxal ko ay qualité am, ñu dagg ko. Affaire yooyu comme ñenn ñi dañoo taal, du ñëpp nag, généraliser ma. Am na ci nag ñoo xam ne ñu baax la ñu ma, mais dafa am ñu ma fa sampaloon naan waaw moom du lii ak nangam sangam ak bi xeex bi kii ak nene nii, mel ni man damay wër di xeex, mel ni njaa tubaarikàlla kii.
Oh, weil danach bin ich mir Sind.
Bu la neexee de.
Aber ich habe jetzt nur da die 31.
Waxuma lool de, mais ay affaire politique nii bu ma ci kenn mentionné ti, dootuma ci waxati, dootuma fi tuddati benn politicien, parce que loolu moom mooy jàmm. Man yàgg naa def sama panel di te tudduma fi benn politicien. Comme da ngay mentionné seen tur yi te ñoom ci ñenn ñi neexu leen, dañuy ñëw naan waa moom du lii nangam, moom da ciy profito. Man lan laa mën a profito man ci nguuru Sénégal? Profito lan laa ci am? Ñoom kay buy gañe di am kay, ñoom ñooy gañe ci man, parce que man may taal sama panel mentionné leen, musuma lekk seen dërëm di gañe kay buy am kay ñoom ñooy gañe ci man, ñoom ñooy gañe ci sama visibilité. Da nga ciy gis koo xam ne ma wax ci moom ñu jël ko taf ko, mais man lekkuma ñaar dërëm di. Lan laa ciy gañe? Dama koy def rek par amour. Ah, buñ demee ba di la sampal naan waa moom lii la da ciy profité neneen ni mel ni man dama ciy lekk, dama ciy naan. Ah, man kat nag dama jaxasoo. Ah, nañ waxante dëgg rek, boo gañee di am kat ñoom ñoo ci gañe, man gañew ma ci dara. Fi ma toog laa toog. Comme nag non, comme da lay indil ay détails, dañuy xëy di la sampal, tey ñu laay fal la, suba ñu wax la lii, ginnaaw suba ñu wax la laa. Kon mieux vaut ma raxasu rek ci ay affaire politique, toog sama ruq moo ma gënal. Du dëgg.
Maa doon taal sama panel bii di wax seeni baax baax. Bu ceeb wàññeekoo, ma taal sama panel ne ceeb wàññeeku na. Bu amee lu bees lu dugg, ma jàllale message bi: ah, réew mi kat li yëg li yëg lii changé na. Boo bàyyee kuy gérer caga ji, caga ji na leen. Ah, dëgg la de, man de man maa toogoon gérer woon caga ji normal, waaye fi mu toll nii bàyyi leen rek ma aj samay loxo toog. Caga ji de mën na ñëw ñëwaat, sama yoon nekku ci. Ah, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la yoonu jàmm soriwul di. Ah, dama wax dëgg rek. Princesse Ndiaye dajji na ma, dëgg la de. Man de man maa géré woon caga ju ràmbal ju caga ji yëpp. Tey buñ toogee may ñi jàmm ba focus ci leneen, Yàlla ak man la. Ah, caga ji de, ah, am nañ ndam de, ndax fi mu toll moom caga ji bu leen neexee nañ filaale def lu leen saf. Rox moom day focus ci boppam.
Warte, lass mal gucken.
Oui, kii naan tu n'as jamais aimé pro, nit nga doon wër. Yow man am naa samay nit di. Ah, yow neex nga nag de. Ah, caga ji bu leen neexee ñu ñëw normal. Gesundheit.
Ja, wir wollten
Ah, ba ci sax affaire Maam Ndiaye bii nii sax de, gis naa ci ay patriote sax yu ma taalal. Damaa xam ne ay waxu diwu kii loolu noonu lan moo ci yoonu ay patriote. Man pour man yenn patriote buñ taalee seen live dañoo war a wax kay ci Sonko, wax ci développement bi. Waaw, mais buñ demee nag wax dëgg Yàlla ba def photo Ousmane Sonko ne ay patriote ngeen ba pare di topp ay cas ay base yoo xam ne apporté lu réew mi dara. Vraiment je suis mélangé mélangé. Ngeen di wut fu ngeen di farak di joxe ay explication. Est-ce que loolu tamit nag nañ waxante dëgg? Ah, dëgg du romb nopp di. Ah, man ma foog ne kay bu dee patriote nga, boo taalee kay da ngay wax kay ci politique gu Sénégal bi, wax ci développement, lu yàqu, projet yi ak lan lañ kii. Waaye patriote yoo xam ne ci ñenn ñi ma ko sañ a wax dañuy taal seen live naan diwkat nanga, ah, diwkat nag, diwkat def na lii, diwkat, ah, diw wax na. Ma ne mu jën. Des fois ñu récupérer rox, waaw, da ko doon bubboo, du moom du ma ne oh. Ah, dama wax dëgg di, man de wax dëgg Yàlla am na ci nag ñoo xam ne moom je l'aime beaucoup. Ñooñu dañuy taal wax ci kiñ bëgg, wax ci seen développement réew, wax li yokku, wax li wàññeeku. Mais boo ci demee ba am ñenn ñoo xam ne dañuy ñëw di ma tendance une deux trois ñu sampal ma live, foog ne man dama leen di tontu, duma leen mës a tontu, duma leen tontu parce que peut-être man neexuma leen, neexuma leen, c'est tout. Sampal nañ ma fi de, sampal nañ ma fi plus de trois fois naan moom bëggul Sonko, di wax bay miir, du patriote. Ma ne ay waay, lii moom Yàlla na ci Seex Moodu Roqay sotti ndox mu sedd. Man ku neex rek laa toog di weddi wettaliku. Du ku leen ne man dama politique bi xeex bi tàngee génnul woon, ku leen ne damay wër di xeex. Ah, ni ngeen bëggee seen yaram noonu laa bëggee seen yaram, ni ngeen ko doon defee di toog naan nit ñi génn leen, dem leen Île des Madeleines, taxaw leen place de l'Obélisque. Ah, dama wax dëgg di Fatima Lam sama waa ji, dinaa yor sama doom yi wër di xeex. Ah, loolu moom si ñëw ma ko kenn waruma di xeex de. Sama petit panel bii daal laa am mu ko ma mën a toog di wax, ma ràcc sama lëf toog wax, mu ngi noonu.
Faa gis ci ko waaw bi xeex bi tàngee génnul woon nangam sangam.
Die ist krass.
Yéen nag buñ leen seen ndey juree ngeen di wër di xeex, man moom waruma di xeex, wax dëgg Yàlla. Astu Jaabi, nuyu naa la. Ah, dama jommi kat. Kuñ bëgg a saraxe rox na rox su génn dem xeex wax ay bal. Man ay affaire nguur duma ci dugg, ay affaire nguur nii duma ci dugg. Damay soutenir nag à ma manière, parce que ku ma opposé laay bañ. Dëgg Yàlla genent bi, man nag kenn duma dugal, maa yor ay doom. Bu fekkee li ma def bu leen doyul, kon gisatuma dara loo xam ne da leen di doy. Waaw, te bu ngeen taalatee seen live, yéen ñooñu, ngeen bàyyi ma te ngeen bàyyi sama tur bi, ngeen bàyyi ma rek. Man politique ma, politique waanu ma. Nee ngeen Sonko ngeen di topp, bu ngeen taalee wax leen ci Sonko, man ngeen bàyyi ma. Sa man ça n'a rien à voir, tekki ma dara Sénégal, du ma politique. Mais ñoom yàqamte nañ dara xew rek ñu taal seen live. Waaw, moom da doon mbubboo kii, mel ni man mii man nga xamante ne man ba ma xamee sax ñaata popi, man damaa xam sax kilo suukar ñaata lay jar Sénégal. Man yàgg naa jóge Sénégal de, ça fait 15 ans maa ngi vivre fii Allemagne. Damay buruxlu waale nii rek. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ah, moo ma jaaxal di. Dinaa wër di xeex mel ni njéeme dof. Lu tax may wër di xeex? Xeexuma de. Waaw, comme ni ngeen koy defee, xeexu làmmeñ, toog wax ni nit ñi génn leen dem def leen lii ak lii.
Da mach ich nichts und, aber nicht mit Sport, sondern so eine krasse.
Non, benn parti la boo xam ne buñ ne cere ji saf na laalo rek, ñoom dañ may taalal live te nee nañ ay patriote. Man nag musuma leen a tontu parce que man maa leen bëggul tontu, mais nekkul ne question que dama leen a ragal to tontu. Ragaluma de, man ragal nekkul ci man. Man maa leen faalewul rek, mais gis naa leen bi muy troisième fois lu ñu wax rek ngeen récupérer ma commencé. Waaw, diw am na dëgg, du lii du laa. Dama bëgg nag ngeen bàyyi ma. Bu dee da ngeen di politique, ngeen wax ci nguur gi. Yaa yéen a ngi dégg wax ci joomaay. Bërki démb dem na Kenya dëbb ko ba mokk. Ngeen wax ci constitution bi, te ngeen wax ci sart yi, wax ci dund bi, wala ngeen wax ci terre bi, te ngeen bàyyi rox. Mais ku bëgg sa live yéeg rek rox ngay wax. Man nan laa def? Man la moo ci sama yoon. Ah, dinaa leen tontu nag, dinañ ma bàyyi de. Une, deux, trois rek ñu taal seen live commencé amee ma fa. Ay patriote ngeen kay, génne leen ma, bàyyi leen ma. Lan mooy sama yoon ci yéen? Ah, dama waaru kat. Bii mooy troisième fois ñu koy def, benn groupe bu nekk ci TikTok bi la. Une, deux, trois rek. Waaw, fi mu egg man luy loolu. Man xam naa patriote yi de, mais nag patriote dañ maa fekk ma doon sama gaynde, yor sama panel di doxal. Man mbubboo ma turu patriote yi pour am visibilité, ñëw ma lonk seen ginnaaw pour am ay abonné. Man yàgg naa ci TikTok bi de, ma chérie, yàgg naa ci TikTok bi. Lii dama ko am ak sama waatim ba pare, sama ruq laa toogoon. Waa léegi nag sama ruq laa toogoon. Dugal ci ay affaire politique yooyu, mel ni kuy man damaa xëccoo dara ay affaire. Man damaa xam sax kan ak kan ñoo nekk ministre yu bari yi. Man de boo ci seppee Ousmane Sonko, xaw ma ci keneen ak président assemblée nationale bi. Xaw ma sax lan mooy budget Sénégal bi. Billaahi wallaahi, ministre yi xaw ma sax, ministre yi xaw ma kon moo yor l'environnement, xaw ma kuy finance. Xam nga fan laa gëj a xamee kan mooy ministre fee ministre des finances kan moo ne woon kan Abdoulaye Diop ak kanaat ñu yàgg ña, ñooñu laa xam. Ay ministre des sports Issa Mbaye Samb, ministre yooyu laa xam. Ministre yu bees yi xaw ma leen, Yàlla rek a ma tiim. Boo génnee Sonko ak Diomaye ak El Malick, xaw ma ci keneen, xaw ma leen sax. Damay gis des fois bu ñu amee seen laay, bu ñu amul luñ débat rek xëcc rox. Waaw, du patriote, du lii, du laa, du nene nii. Waaw, mel ni ñoom daal ci man rek lañ war a mën a wax. Déedéet na, ah déet.
Du loolu. Nañ ma bàyyi, nañ ma bàyyi de, nañ ma dimbali rek, nañ ma bàyyi. Waa kay, ki ma bëgg mënuñu ma koo teree bañ a bëgg, ëppale wu ma ci réew mi. Su ma leen tontuwul nag, dafa am lu may seet, parce que ñeneen ñi de laa ciy seet. Looloo tax tontu ma leen boobu ba tey, ma bàyyi leen ñuy exagérer, mais nañ génn ci man. Buñ mënta wax ci politique bi, wax ci inondation bi, wax ci marché yi nga xam ne dañ koo dugal. Kumba 37, nuyu naa la. Wax ci développement ak ci constitution. Rox, compte Instagram bi ma gis, gis naa ko, compte fans la de. Non, non, kooku du man moom ma compte bi.
Ja, es blut doch nicht dran. Geht es. Was eigentlich gestern mit mir nicht geteilt, Digga. Und so habe ich gesagt, ich brauche. Aber jetzt halt nicht.
Phoenix.
Du nicht mir nicht gestern geteilt.
Benn fans moo ko ubbi la wax, xam naa du yow. Ah ok, waa non, non, du man. Man sama compte Instagram aw ma sax abonné yu bari, privé laa ko def.
Hast du eh nicht, Digga.
Sama compte Instagram amul sax kii. Duma ñëw ci aba bi. Non, damay liggéey lundi, moo tax mënul nekk.
Ich will das.
Damay liggéey lundi, moo tax mënumaa ñëw. Mais am naa vacances à partir le 3. Am naa vacances 9 jours, le 3 novembre.
Du gestern mit mir nicht geteilt. Da habe ich gesagt, dann wirst du nicht sehen. Aber du hast mich aufgeweckt. Einfach gesagt so, du aufstehst, weil keine
Doo ñëw rek. Ah, ñëw du noonu, ma chérie.
Was ich gestern zu dir gesagt habe.
Non, ñëw du noonu. Xam nga France dafa sori te dama yor ay xale, sama doom yi dañuy jàngi lundi. Ñun nekkuñu vacances ci waa France, ñoom la seen école yi tëj, mais ñun suñu école tëjul. Ñun suñu école tëjul. Xale yi fii novembre la ñuy am une semaine, après ñu jël feetu Noël 2 semaines. Sama doom yi dañuy jàngi, amuñu vacances. France moo am vacances. Man nag ak man programme yi, man li may dem ay programme bariwul de, parce que sama tànk dafa diis, dama yor ay xale moo tax. Man programme ma fi dem bariwul de. Wally Seck de laa fi dem, bu ko weesoo amaatul fii. Dañ may invité nag ci yu bari, mais duma ko mën, sama liggéey tax. France chaque 2 mois ñu am vacances. Ñum su nam naa la Chanel bu Sonko. France chaque 2 mois la ñuy am vacances. Ok, même fii buñ jógee ci décembre bi, xale yi le 24, le 23 la ñuy tëj ba le 7 janvier, xaw ma le 6, non, le 6 kii la fête, le 7 janvier la ñuy ubbi. Après bu ñu janvier, février am nañ tuuti, après Pâques yi ñëw avril. Pâques yi 2 semaines la fii. Ñum su sama saraxule bi amaxo presque, booy xool benn la rek, Pâques la. Vacances scolaires yi benn la rek, ñii dañuy njëkk a jël, ñii mujjee jël rek, mais booy xool benn la. Good morning Isatou, how you doing? How you are you okay? Gibson?
Hm?
Und heute hast du Spiel?
Morgen.
Morgen.
Ja, ich und Luca.
Und Trikot?
Ich soll morgen geben.
Und dann hab schon Jürgen Bescheid gegeben. Hallo, ich rede mit dir.
Ich weiß, ja. Er hat mich gestern geschrieben.
Ok. Février am na vacances kay, mais février am na ak ci kii bi, Pâques yi mu ngi commencé ci fin mars bi. Ana Yamal? Yamal a ngi nii toog, Lamine Jamal moom laay laaj ndax dafa am match tey. Ñum su maa la raw, sama xarit bi, bu ma paree dinaa la woo. Yamal moom laay laaj ndax dafa am match, mu ne suba la am match.
Die Map kann man nicht spawnen, weil da ist jetzt das Meer rot und da mehr drauf.
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Saalixaat jël ma, xaaral Saalixaat, après bu naajee dinaa la jël. Roxy, tu as appris l'allemand en combien de temps? C'est une langue très difficile. Allemand bi man de, c'est que làkk yëpp la. Làkk boo yoree ay xale nii day tax mu gën a yomb. Man jàng naa allemand un an école, jàng naa un an, def naa A2 3 mois, non, A1 3 mois, A2 3 mois, B1 3 mois. Ich hab nichts bestanden. Awma premièrement bi, deuxièmement bi ma defaat Wiederholung. Après ci laa amee presque un an laa def cours yi. Def naa cours allemand un, mais cours yi apportel na ma rek pour bind beeg noonu, mais wax bi ak télé, seetaan télé ak di fréquenter ay allemand. Boo déggul làkk da ngay fréquenter kii, mais mënoo nekk ci benn ci dëkk ba pare ay sénégalais entouré la ngay wax olof tout le temps, loolu day tax doo gaaw a dégg làkk bi.
Wie viel Uhr haben wir? Haben 6 Uhr? Mama,
Ja.
Können wir bald da frühstücken?
Ja, wie geht? Musst du warten bis 8:30 Uhr oder 9 Uhr?
8:30 Uhr.
8:30 Uhr.
Ja.
Waaw, xale yi dañuy kii tey, dañuy noos. Waaw, Gibson nee na tey ci café bi la ñuy ndékkee. Ma ne ko nañ noos ci 2 millions yi gaaw balaa jeex. Ma di leen yëgal rek ne leen 2 millions yi tubaarikàlla ñu ngi ciy dem nii café, ndékki ci ba dagg, jënd ci ay tubaarikàlla ay nen yu ndaw, ñu omelette ko rek, sànni ci fromage mozzarella. Ay nen yu ndaw laa ciy commandé, ñu def ci fromage mozzarella bi tubaarikàlla, sànni ci tomate cerise si, laal sama latte macchiato ak sama suce chocolat Nutella ak marmelade. Maam Ndiaye Savon, yàlla na sa jàmm yàgg, di la ñaanal gudd fan ak wér rek. Ah, 2 millions dafa bari di 3000 euros, loolu mën nañ koo lekk fii ak 2 mois du jeex.
Mama, Darf ich mich dann?
Ja. Ja.
Mama? Nein.
Hä? Was?
Luca hat morgen 8:30 Uhr, ich habe 9:20 Uhr bei Fichte.
Wo?
Bei Fichte muss ich sein. Ich habe ich spiele, Mama, ich spiele morgen nochmal gegen Spielvereinigung.
Vereinigung.
Ja. Weil Wiederholung wieder.
Echt? Wiederholung dieser Teste. Hab schon gemacht am Freitag.
Ja, und wo wir gewonnen haben, 3-0, aber wir machen jetzt am Sonntag morgen nochmal.
Morgen nochmal.
Gegen die, ja.
Wo?
Gegen Christian und Martin.
Wo?
Ich denke, bei Spielvereinigung oder bei Fichte.
Und Luca, wo?
Luca, gib mal Handy.
Luca? Ok. Ah, Salixa, da ngay tëddi waat, demal nga tëddi ba ci kanam, demal nga tëddi, ma ndékki waale nii. Ajaratu Maam Njaay Savon di la ñaanal, di la wax ne la 3000 euros yi nag bari na de, di la wax rek ne la loo mën ren yàlla nanga ko mën déwén, yàlla jàmmal la, may la gudd fan ak wér. Maa ngi nii di ci dem café, bu ma paree jaar ci naar bi, laal fa côtelette yu ndaw yoo xam ne danga koy tiital ci pool bi rek mu tëb, def soble, def moutarde, di ko lekk, di ko savourer, di la ñaanalaale. Ah, luy loolu? Aïssatou Diop, luy loolu? Tur laay danga xam 3000 euros, 3000 euros nga xam ne mën na tubaarikàlla, dangay compter salaire u 700 euros, 700, 700, 700, loolu mat na 3 mois de salaire. Aïssatou, bàyyi li ngay wax. 3000 euros du lu ndaw de. Maa ngi nii sangu naa ba pare, tey ci café bi laay ndékkee. Xam nga boo riisee dangay dem café, dangay dem café toog commandé.
La Salixa.
Oder Mama, können wir jetzt?
De nein, jetzt ist so früh.
Luca, du hast verloren, ich bin.
Rox, baalal ma sa duo ak sa ban doom.
Luca, du hast gerade verloren.
Ban doom? TikTok bi de léegi damay gën a méfier wu, damay gën a méfier wu, gën a vigilant. Léegi bali sax fi muy jógee ci yow, ci sa côté sax yow nag lay jógee.
Das zählt nicht. Du hast schon drei Runden.
TikTok bi de bul wóolu kenn.
Aber du hast drei Runden schon.
Sa xaritu tey mën na doon sa noonu ëllëg, looloo fi am, del sóor lépp. Rafon Dubai dine Fatim Kine, Fatima Kine. Rox, mba siif nga tey ci fajar gi? Ay waa ji, non, dama kii, dama dem Casamance, maa dem Casamance, bëggoon naa siif ca tama dugg Mado, dama dem Casamance. Ah, kan Luka? Ok. Luka nee na ma nañ dem café tubaarikàlla ci 2 millions Alaaji Savon yi. Nee naa ko noos bi de, nee naa leen bu ngeen ko naree jàppoon ni 2 millions yi moom dina teel a jeex di. Buñ ci demee café tey, suba ñu dem ci café, bëccëg gi ñu dem ci McDonald's, suba tam dañ ciy dem Five Guys, wala tey ñu dem añi jee Five Guys. Ah, Gibson, Gibson.
Was?
Waa, tey programme bi mooy dañuy dem ndékki jee café, buñ jógee café heure añ tey ñu dem Five Guys, du noonu diine bi.
Was?
Gar nichts.
Five Guys?
Ja, heute.
Ja!
Ja, ja.
Nürnberg?
Ja, Nürnberg.
Gehen wir heute?
Doch, wir gehen heute.
Kannst du mich neue Schuhe kaufen?
Ja.
Air Force?
Ah, willst du auch Air Force?
Ja?
Dëgg la, mat na.
Ja?
Doch.
Bitte.
Doch.
Guck, meine Air Force ganz, ganz
Weil jetzt, wir haben eine sehr schöne Liebe.
Guck. Hier kaputt.
Ja. Gibson nee na naa ko ci rëkkaaleel ay Air Force One. Léegi kon tubaarikàlla, buñ jógee café dañuy dem Nürnberg rek dem si Five Guys. Buñ jógee ma rëkkal ci kii. Oder zwei besser, weiß und schwarz. Te ñoo jënd ñaar.
Beide.
Yaa ñu def.
Ja.
Jënd.
Wirklich?
Su ma demee xoolaale arbre Noël, comme chaque année ay arbre Noël yu xiif laa daan yor. Sama arbre Noël bi danga koy xool rek ñeewantal ko. Arbre de Noël yu yërëmtalu laa daan jënd plastique. Ren nag duma laal plastique, ren bu mag laa bëgg boo xam ne du doon plastique, original lay doon. Comme Yàlla ñëw na nii, dama ciy profité ñu neexal suñuy décembre ba mu neex. Su ma demee commandé sama arbre de Noël bu mag a mag a mag a mag a mag, bu mag laa bëgg, jënd samay nen orne ko. Ren moom wax dëgg Yàlla arbre de Noël bu mel ni jàmm laa bëgg. Waaw, arbre de Noël yi may am daaw yëpp dañoo xiifoon, da nga leen di xool li yërëm leen yu yaraax, arbre de Noël yu loof. Waaye ren arbre de Noël yu saf sàpp ak vert sëq nag, ma orne ci samay nen ak samay jeu de lumière ak samay tubaarikàlla. Ah, du yomb de, comme Yàlla dikk na nii. Ajaratu Maam Jaay Savon dañ koy ñaanale gudd fan ak wér. Wax lu mën ren rek Yàlla sapin kay, sapin bu mel ni jàmm ren. Ren sama décoration day soxor, day sadik.
Probe bekommen. Was?
Jëndal ma ci benn.
Welche Note?
Kër li pouce 32.
Sag Mama.
Ma jëndal la pouce 30.
Ich habe meine Probe gestern bekommen. Ich will.
Cagnotte bi am nañu doon dañu am xolu joxe. Cagnotte kii lu mu wax? Cagnotte bi am na ñu doon dañuy am xolu joxe. Jox sarax borom feebar bi. Borom lan? Ñi feebar man maa leen gën a feebar yow. Luy loolu? Xanaa xamoo sarax bi. Sarax bi maam da koo jox ku ko yelloo, ku ko mérité. Ñi feebar ni maa leen gën a feebar. Man mii am naa ci soxla. Kii ne ba pare dama cee bëgg a jënd pousse 40, pousse 40 cheveux laa bëgg ci Noël yi. Xool leen ma kuy jaay pousse 40 bu daanu ba ci sama xott yi.
Und außerdem, Guck, Luca, hör zu.
Pousse 40.
Halt nicht. Was?
Ban jaaykatu cheveux mooy jaay pousse 40 ak coupe carré? Parce que dama bëgg ci premier jour, incha Allah, buñ ci Yàlla bàyyi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci Noël yi dama bëgg a def coupe carré. Léegi fin d'année bi ma def pousse 40. Bu ngeen gisee kuy jaay pousse 40, ngeen contacter ko, ma jënd ci.
Maxi will nicht mehr seine Sachen.
Ñi hospitalisé maa leen gën a hospitalisé, ma chérie. Luy loolu?
Was? Keine Ahnung. Erst wenn er sagt.
Pousse 40 takk bul.
Lass sie doch heute.
Trois takk. Bu ngeen ma gisalee kuy jaay pousse 40, ngeen yónnee ma ko sama TikTok. Ak coupe carré.
Luca, was darf ich dann?
Jëre Vietnam bu la pax waa damay jël Vietnam bi pousse 40.
Luca? Ja. Was darf ich dann?
Ak lan? Dama ciy commandé robe de Noël Fashion Nova, ma amee rouge buy bale mbedd mi.
Ja, warte.
Waaye
Mama?
Comme xaalis bi CFA la, bu ngeen gisee koo xam ne tey bu ma ko joxee CFA mu jox ma ko euro pour ma mën koo dugal sama PayPal pour mën a def sama commande yi, ngeen wax ma. Bu ngeen gisee koo xam boo ko joxee CFA mu jox la euro, ngeen jox ma contact am, ma wecceeku ci en attendant avant tout.
Mama.
Yaa Chati.
Kannst du. Nein, ich hab.
Yaa.
Kannst du mir heute ein Redmi kaufen, wenn ich und er
Ah, la Rosenhair by Modou HLM Diop Bayern borom Pikine. Kuy kooku? Rose kan mooy Rose xeer rok sa manteau bu noir bi foo ko jëndee? Est-ce que jëndee ma ko Fashion Nova? Manteau boobu cherul, Fashion Nova laa ko jëndee. Est-ce que jëndee ma ko cent et quelques euros yooyu, ay cent. Fashion Nova laa ko jëndee, cherul, 100 euros lañ ko doon jaay, xaw ma cent ñaata. Rox toog ci soirée 31 décembre bi. Ba pare dama cee bëgg a commandé xar mu ndaw pour def raclette. Damay def raclette. Kii lu mu wax? Baye Modou, boo juumee ba jënd fa dootoo ko dolli. Non, non, borom Bruxelles dina kii. Ba pare sama or ya ma waroon, ya ma aaroon ca Berta, damay dem mottali ko. Non, non, jeexagul. Sama or yi ma aar ca Berta, damay dem mottali ko, dem daal di ci jël ko. Edu Chicago, xaalis bi 3000 euros la, 3000 euros, presque 2 millions CFA.
Ich hab Power Ranger Spiel.
Rok sa malade bi hospitalisé nee na dafa am cancer.
Naa xamoo mboolu man mi toog, man maa la gën a feebar. Mboolu damay soox nii rek, waaye man it wéruma. Sama ndigg li lu doy waar laa ci sentir. Ba pare dama ciy fayaale dem tay massage, ñu massé ma, noddantiwaale sama yax yi. Yaa ngi dégg, xëccaat sama tànk yi. Dama arrêté live bi démb, dama konto. Mboolu man mi man maa la gën a feebar. Lalal man mi dama ciy dem tay massage, bu ma demee fay ñu noddantiwaatal ma, tegal ma ay xal ci sama ginnaaw gi, tàngalaat ko ba mu tàng. Non, mboolu yow dafa neex, mboolu de ku neex la rek. Te mboolu nag balaa feebar rab bi ci rimus la koy xiir. Mais malade bi muy dem seera suba fekk nañu hôpital. Kii nee na ma rek sa man mbaxal rek bu rotation bu xar jox ma ma dem seeraas. Amul problème, danga may jox sa Wave nga demal ma seeraas. Ba pare dama cee bëgg tam dibi Sénégal. Sénégal foofu kan mooy jaay dibi bu neex mu lakkal ma xaaju xar GP bi indaaleel ma ko. Kuy jaay dibi bu saf, dibi bu neex, bu nooy, xaaju xar rek tubaarikàlla, mu lakkal ma ko lakkum naar. Babacar GP indaaleel ma ko ma dem jëli ko, dibi bu nooy. Paco, jox leen ma numéro Paco, ma commandé ko mu jëndal ma ci xaaju dibi. Bu ngeen gisee ñiy jaay nokkos, nañ ma jaay nokkosu jën ak nokkosu yàpp ak nokkosu marinade, ñetti façon nokkos. Gis naa tam ci TikTok bi kuy jaay ay madd di ko def ci gut. Bëgg naa ci 5 guttu madd, 5 litres madd tamit. Nee na Kali woo na ko pour yow lay xaar. Moodu Mbollu ku neex. Moodu Mbollu Juuf la sant, Salmon Faye maamam, kooku du laal kana kañot. Ah yee 3000 euros yi kay dama koy xëy xëy rek teg ko nii rek di ko xool. Kii njaay màdd ci TikTok bi na ma ci jaay 5 litres màdd ak buy bi ànd ak jingeer, dañ koy dank noonu mel ni si dem Mali. J'aime bien, dama ciy jëndaale. Xajaanaa jëndaaleel ma ci buy bi am jingeer bi, bu ko fàtte. Waa defe naa ne amatuma confirmé, am naa géej ba tey ak ñoom paañ ak yoxos. Xajaanaa nga jëndal ma ci confirmé, demal ma embarcadère nga jëndal ma confirmé bu tooy. Kii nee na ak waas waas moom du mën a ñëw, naa dem ci butigu pakistanais dinaa am jën. Non, am naa géej yooyu, confirmé rek laa manqué. Kii nee na Fallou Made Liberté 6. Yàlla na am 2 millions yi sakkanee nii.
Das ist schon übertrieben. Zehnmal wert.
Si tu veux viande dibi, il faut faire commande ici au Maroc, sont des meilleurs. Maroc seen yàpp neexul, ñoom dañ koy xorom. Dibi Maroc ñoom xorom rek la ñuy def. Moom marocain Sénégal da leen a xool. Maam xoolu kii nii, kii xoolu leen di Sénégal, ñoom ñoo leen dàq dibi. Maroc xorom la ñuy lakk seen dibi, dañ koy xorom ba mu wex xat.
Spider-Arena. Ich weiß. Er kann ein Strawberry Elephant machen.
Je suis en direct wala Xalima Seydi, yow da ngay xool rek bu fekkee yaa ngi en direct. Mareetu namm naa la. Waa cuuna cuuna sama doom ji. Dibi buntu Pikin sugu sugu moo neex. Ñi dàqoon na lakk yàpp Sénégal, Ibrahima Sugu ak Pipo en face Ravin. Pipo tam lu saf lay jaay ak essence talib mag Amet ak kan Ak dibiteri Baxay dax fajaa. Man lekkatu dibi laa woon, man musuma kem kii ci ay soor ba ak Baxayda. Kenn du Baxayda. Baxayda day yeew xar yi nii, xar yu ndaw yi nii fajaa.
Ich weiß, wo dein langes Ding ist und die lange Hose. Ich weiß es.
Dibiteri yu gënoon a safle Sénégal yépp laa xamoon. Dibi Seras ou bien Ndaayaan bu Pikine. Seras des fois seen yàpp day dëgër. Ndaayaan moom xaw ma woon ne ah kon Rico ba day jaay dibi, yëguma ko. Rico ba de daawuñu jaay dibi, ginaar gu ñu lakk lañ daan jaay temps ba ma fay jóge.
Ich hab die zwei
Gis nga story wam, kan moo def story? Waa benn taal temps yi dangaa jël sa yoonu bopp. Samia marché Kermel.
Wie viel Uhr?
Marché Kermel kay ay kii ngeen fay jëndal rek.
Luca, wie viel Uhr?
Dinaa wax xajaanaa mu jëndal ma ci ay kii.
8:13 Uhr.
Na ma jëndal ay légumes. Man légume marché Kermel damaa neex.
Langsam
Rox, souhaitez-moi bon voyage, je suis en route. Alima Seydi, bon voyage, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, dem jàmm, dikk jàmm, fekk sa njaboot ci jàmm. Yàlla mën na ko. Edu Chicago, may doomu Rox. Waaw, loolu da am na. Sama doom ji, luy problème bi? Mu fay naa la Rabi Saliou, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Ki def Sénégal Togo. Rox li metti na nag, ñi waruñoo dégg millions yi rek seen fit. En tout cas daal man moom maa ngi enjoy. Tubaarikàlla, maa ngi enjoy. Kaay nii chéri, sa nel bi ñaaw na de. BM kii laay boobu nel bu ñaaw. Non, togg naa suppu kànja fan yee ma chéri. Fi mu toll nii xar rek, xar mu ndaw rek ñu defal ma ko ay dogot dogot rek, as xar su ndaw rek ñu def ko ay dogot dogot nii.
Ich weiß.
Su ma jógee ndékki ji nii ma paree, damay dem ci seeraasu almaay, xar su ndaw rek ñu dogot dogote ko te ko ak waaw, xar su ndaw a ndaw a ndaw rek ma def ko samay dogot, dugal sama frigo. Años rek, dëgg la de, años su ndaw rek def ko ay dogot dogotee. Fatima Rasul la patriote dina sakkan de, xam nga kaat la nag.
Draußen.
Kon nag mu ngi noonu gars yi, maam Thierno namm naa la, maa ngi leen di bàyyi
Hat's gezählt?
Jóg wallaay, maa la bëgg dippi ngor, maa la raw cey cosaan Cosaan TV. Yaa ngi partagé sama live bi de, Yàlla baax na. Xaalis bi bari na, ah bari na de. 4 millions ci cagnotte musul am, 4 millions yi ci cagnotte musul am.
Dreimal. Zweimal.
Waxal kay deux, ndax deux yu maam yi boolewu ma ko ci yooyu, man maa koy kii ba pare fàtte naa ko. 2 millions yi dama ci demaale Safora, dinaa dem Safora jënd ci sama joor, damay jënd joor poison parce que bu rouge bi laa amoon. Damay dem Safora nii su ma paree joor poison bi, damaa bëgg a jënd mauve bi. Eh ruwees, eh ruwees.
Oh, ich hab keinen Platz.
Joor poison bi, xam nga rouge bi laa amoon te jeex na.
Léegi damay dem Sephora jël laal tubaarikaala. Yéen wuyu ma, bu ngeen gisee ku ma mën a wecceekul CFA en euro, ngeen jox ma contact am. Nga xam ne damay am liquide bi nii, problème mu liquide laa am. Ak interdiction kii lu mu wax ne boole ko lan laa ci boole ak interdiction absolue. Xam nga La Vie est belle, chaque décembre dañuy génn parfum bu bees. Xam naa seen nouveau parfum yi war naa génn. La Vie est belle Lancôme. Bu ko defee ma laal 200 millilitres rek. Waa Kolda yoo lañ Kolda de sama nijaay fa la nekkoon.
Das habe ich schon. Das auch.
Dégg nga kii de joxaat na ma beneen, nee na ma Yves Saint Laurent ivre bi.
Doch, ich hatte.
Astu Jaabi.
Ja.
Waaw, yow wax nga dëgg de. Fina nee na ak iPhone 17. Xoolal leen ma iPhone 17 ñaata lay jar. Xoolal leen ma iPhone 17 ndax am na Sénégal. Original nag, bëgguma Dubaay bi de. iPhone 17 original. Comme CFA la, CFA laa koy mën a jëndee foofu. Kii mu ne ñaata? 2000 yee cher na.
Das löschen.
Wala ngeen xoolal ma bu Dubaay bi rek bu gën a yomb. Kan mooy jaay bu Dubaay bi deuxième mai iPhone bi? PC5 pour xale ak waa, pourquoi pas PC5 pour sama doom yi. Loolu tam war naa mën a nekk de. Udd bi.
Jetzt hat mein schwarzer Lucky Block.
Waaw. Roxu danga bloqué sama copine bi, mais jooy na ba wadd. Nee na na mën a say live. Nee ko fa ma ko teg du fa jóge, tëbu ma tëb rek bloqué ko. Nee ko lan la ma wax ma bloqué ko.
Nein, guck mal, wie schnell dann.
Udd safron bi tamit dégg nga yow Sénégambia.
Das ist kacke, wenn man so schnell ist.
Yee dama riis jamono ji de tubaari kàll sama sër bu weex rek laalal. Moodu Mbool dañ ko ketal ba pare bi yaa ji gaañu. Sama xel dem na ci mboolu bi yaa ji gaañoo biñ koy jaxal. Mboolu jékki saay di dama manqué ay yére sedd ko. Mboolu jékki saay ne dama manqué ay yére sedd quoi, il faut que ma dem jëndi ay yére sedd. Mboolu di ñaawalaate dem toog ci café bi naan maa ngi nii di añ, naan dama ciy jënd iPhone 17. Mama kaay, mama di nga nama live bi. Non, loolu li ma ko reetaan. Mboolu nit ñi ketal jox ko ba pare mu saaga seen ndey, ñoom ñëpp jël xaalis bi ne dama ciy jënd ay yére sedd. Mboolu ne daa manqué ay yére sedd, nee na ay yére sedd la ciy jënd. Hier ba minuit mu ngi la. Ah bon? Non, mboolu amul, mbooloo gën a neex ci lu Yàlla bind. Mboolu de tey Amazon la commande blouse.
Hol nochmal schwarz.
Daa biddanti.
Darf ich? Ja,
Dossier ci Amiko Chanel. Ah yow bu ma ko defee noonu ba 2 millions yi du jeex benn yoon nag. Du ma ko sakkanal tuuti xaw koo tas tasal nga bëgg ko. Hey.